Voilà, dañu yëg ay information que Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbi salon Sweet Beauté, ñu ñëw pour vérifier. Donc mais bon, dafa am tamit suñu benn journaliste boo xam Madiambal Diagne, moom nee na bi mu yëgee information bi dafa taal otoom ñëw ba fii vérifier ko boppam. Maanaam effectivement li mu bëgg a wax effectivement mooy salon de massage Sweet Beauté ubbi nañ ko. Information bu amul. Pourquoi? Parce que est-ce que yéen lii nduru na ak salon de massage? Lii li nga xamante ni moom mooy cosmétique, boutique cosmétique la. Gis nga ay produits lañ fiy jaay. Donc information bi en tout cas ngeen xamee ko noonu. Mais Madiambal Diagne moom dafa taxaw dëggal boppam ci information bi ni effectivement am na, moo taalal boppam ñëw xool bâtiment bi, kan moo ko moom, kër gi kan moo nekk ci ginnaaw bi, yëpp wax na ko. Mais malheureusement information bi elle est fausse, amul. Donc jàppale ni rek boutique cosmétique la bi nekkoon Kër Massar, moom la andi fii. Xam naa nag ñoom heure bi la ñu añ nag, dama yéeg ci kaw añi. Waaw, ndax man samay mbokk njaayeen lañ te ñu ngi naan ma kaay añ, xam ñëw yéeg ci kaw añ.
Gars yi, sa bëgg-bëgg-bëgg gis ngeen in ñenn ñi ci patriote yi la maa waxal ba fekkalee waxuñu leen buur saay na, ñu wax leen buur dee na. Gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye mii jaraa boote la war a digg dimba bi moo mitti ba meloon ne Adji Sarr amaana leneen la ñoo wax. Maa de in maayin sini yuur, maayi leen sini yuur te balin fëx yóbbaale. Ñene patriote yi rek ñenn ñi ne ñun ñoo daaxar daaneel xaaral ñu raay si ab tëya lii la la ba kenn ka si nekk mel ne ka yoram mete la werti werti rek ak ratatati. Dimbale leen ñu nag, danoo liggéey ba li ñu xolal ñun. Ndeye Khady mu lin la nii bokk na si ñi participer si projet gi te bokk na si ñii sauver Sénégal. Njaay kala dem naka digg, kala ñëw naka digg la la loolu moo la dëgg. Nekkal leen si liggéey bi, sénégalais yi ñu ngi leen la xaar in la détail rek.
Pour dire vrai, man damaa commencé tiit ci yenn comportement wu patriote yi, pour dire vrai dëgg-dëgg. Et man personnellement, je leur nomme des militants de 2021 quoi, parce que c'est des militants de frustration yoo xam ne injustice moo taxoon ñu dugg combat bi. Mais ñi nga xam ne dañoo gëm projet bi, ñi nga xam ne dañoo gëm vision ñi nga xam ne président Ousmane Sonko am na ko, ñi nga xamante ni yàgg nañoo topp Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni dàq nañ ko impôt domaine ba léegi, ñu topp ko ci politique, ñooñu góoma dinañu am yenn comportement yi quoi. Yéen, Ndeye Khady Ndiaye lan la war a mën a def ba yenn patriote di ko attaquer? Ndeye Khady Ndiaye, elle a le droit de dire que moom mooy bërëm réew mi. Waaw, président Diomaye Faye, lan moo tax ñu fal ko? Du dëgg, dëgg tax ñu fal ko de. Yàlla xam na ne dëgg tax ñu fal ko, te Ndeye Khady Ndiaye ci dëgg la nekkoon. Tolloon na guddi yoo xam ne bu soxla woon ay milliards dañ ko koy jox, rien que mu tilimal dara Ousmane Sonko. Yéen ku ne war a attaquer Ndeye Khady Ndiaye ba mu saf leen. Tey la neex nag, tey la neex parce que jot nañ ci nguur, waaye ba mu méttee kàddu gi de bu ko waxoon yéen ñeen yéen njëkk gën di défendre ko. Ana seen esprit de solidarité? Ana lan lañ leen xamee woon démb ak barki démb? Léegi daal ñi leen ñëpp ngeen attaqué. Bu ngeen gisee benn extrait bu ndaw, au lieu que ngeen dem seetaan l'intégralité de la vidéo, même bu fekkente ne bi elle a mal communiqué, le mieux boo gisee benn coupure nga dem xoolee l'intégralité, di nga xam ban sens la doon waxee. Mais mbir mi màcc rek ngeen génne commencé dóor. Yéen daal lu yëngatu ngeen dóor, di ngeen mos a dóor ba dóor seen bopp. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum soxna si, mooy Ndeye Khady Ndiaye. Sénégal yëpp xam nañ ko, gor la, garmi la, jàmbaar la. Bu ko xaalis rek ñoroon, heure bi milliardaire la. Fi mu jaar ak Macky Sall ak Macky li ko Sonko jaraloon ak proposition yu ne ndey soxna si am na ko. Suq yi nga xamante ni sax dañ ñëwoon ay frère Adji Sarr lañ, dañ daan jënd clé 10 millions te ay secrétaire perte lañ. Donc rawatina moom nga xam ne mooy actrice principale bi, su soxla woon xaalis kon heure bi leneen la ñuy wax. Tey bu kulunaa yi ñëwee di ko yàq naan dañ ko jox xaalis, kan moo koy jox xaalis? Ndeye Khady bu soxla woon xaalis heure bi milliardaire lay doon. Xaalis fa mu gënoon a yombi xam nañ ko, mu sëgg ak ngorom ba agsi fii. Ndeye Khady, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Focusal nag ci sa liggéey te gën a góorgóorlu comme ni nga nekkoon. Yàlla dina la jàppale bu baax. Yàlla du jaawale jëfi kenn ak morom ji. Mais ay commentaire u TikTok moom ak ay live, boo ko dee tontu fii bu suba di nga am problème de, ndax bu ñu waxee tey nga tontu, bu subaa dañuy waxaat. Serigne Saliou dafa waxoon ne tuuma kenn du ko weddi, ndax bu ñu la tuumaalee tuuma ju njëkk nga weddi ko, ñëpp mën nañoo jàpp ne comme weddi nga ko defoo ko. Waaye buñ ñëwaatee rek te weddiwaatoo, Da ña sa ñàkk weddi gi day saxal tuuma ji, ndax dañ naan ah, bu njëkk kat bi ñu ko waxalee weddi woon na, te tey moom weddiwul, te nee na weddi kenn mënu cee dëkk. Kon foo gisal sa liggéey te bàyyi kulunaa yi. Sénégal am na étape bu njaar ba ak si fii, ku ne xam na kan mooy kan. Jaajëf.
Salaam gars yi, ñu ne leen Samba Jomaay Malaw bu Sonko doom day. Yow lan la sa xol daggee ci Ndeye Khady Ndiaye naan moom Sénégal? Ndeye Khady Ndiaye ci xuloo la nekk, xuloo jigéen lay def, parce que yéen a ngi toog ci réseaux sociaux yi di ko waxal lu ñaaw lu ne ngeen wax ko. Ndeye Khady Ndiaye xulookat la, ku faalewut Macky Sall ak ay ziisam, waaye xam nga ni yéen jaaxalu leen ko. Ci xuloo la nekk fi mu nekk nii. Moom fi mu nekk mi ngi commencé am ndam. Fi mu nekk nii mer ngeen bay waaj a rey seen bopp. Am na ndam ci yéen, parce que loolu mu wax waxi xuloo la. Loolu mu wax waxi xuloo la, moo tax mu waxee nii mu waxee. Moom Sénégal kay, Sénégal ci loxoom la ne, moo ko moom, mooy boroom. Xuloo këppante mbalit la rek, nu mu mën a def pour merloo leen, pour mën a luqati seen bët, ci loolu la nekk. Moo tey wax loolu. Moom moom Sénégal, moom moom Gambie, moom moom Mauritanie, moom moom Mali, moom moom Kédougou. Moomaale sax Macky Sall, dimbali leen ñu.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, tey nag dama ñëw di wax ci problème Ndeye Khady Ndiaye, wax génn Ndeye Khady bi mu génn. Maa ngi tourné fu ma tourné gis ñii ñi ngi taf, ñii ñi ngi wax ànd ak Ndeye Khady, ñii ñi ngi wax àndul ak nar a réeroo suñu biir. Gis nga ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Gis nga kenn ku nekk nangul nañ la sa xalaat, may yéen tamit keneen ñeneen ñi dañ leen nangul seeni xalaat, kenn ku nekk ak na ngay gisee. Ndeye Khady, sa communication xoolaat ko bu baax, parce que yow dafa am foo toll ci réew mi, dafa am lu xew loo xam ne danga cee joué ba ñëpp ànd ak yow kontaan la. Jigéen daa ñëw taxawoon di yàq, yow jigéen nga ñëw taxaw defar ci sa yar, ci sa teey, ci sa sell, ñëpp bëgg la, parce que lu ne gis nga ko, alal bu nekk tegal nañ la ko, lépp nga di ko muñ, ñàkk sa doom, ñàkk sa liggéey, lu ne ñu def la ko, liggéey la naroon jël sa bakkan, lépp Yàlla di la dooleel pour yow des bi nga fi des nii ba tey du kenn de. Yàlla sunu borom mi dooleel Ousmane Sonko ba mu des fi, moo la dooleel ba nga des fi. Du sa mën-mën wala sa dara, kàttanu Yàlla la moo la dooleel yow ba tax yow nga toog fi ba heure bi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax parce que jàmbaar nga. Mais nag teel xool ni ngay communiquer. Man de doom la laa la def, parce que duma la jàpp tagg la tey suba ma xas la, ah ah, doxew ma noonu, te dama laa war a téye parce que dangaa am loo joué ci réew mi. Dama ne sa communication dee ko xool, del xool ni ngay waxee, del xool ni ngay waxee. Gis nga ñu combat bi ñëpp dañ ci dugg, amul kenn ku ci am intérêt, te xam naa du intérêt tamit, ndax bu doon intérêt defe naa ne ca kulunaa yee fa la intérêt ëppoo woon, ndax fi dara amu fi. Kon nit ñi dañ la teg, yow am nga loo xam ne ñu bari buñ sañoon tey ñu mu nekk seen place, mooy défendre réew mi. Kon del xool sa communication bu baax ni ngay waxee, parce que dafa am ñu taxaw ñoo xam ne kàddu boo wax rek dinañ ko dëpp. Kon yow say kàddu na yéex, bu la dara jarati xaw ma ku lay yedd, mais na lay wax daal say kàddu del xool ni ngay waxee. Booy génn ci del xool nan ngay génne, avant ngay génn na nga réfléchir, parce que am na kàddu yoo xam sax bu xasee ba génn ku nekk ak ni nga koy gisee. Lii rek laa amoon lu ma lay wax, merci.
Patriote yi, est-ce que xam ngeen ni jëmm ji su ngeen ko waxalul lu baax war ngeen défendre ko ba fépp ba àdduna xam ne yéen koy défendre, bu leen yëkkati ci moom benn kàddu bu ñaaw di ko teg ci moom, moo xam commentaire, moo xam lu mën a doon. Bari na si patriote yi ay jàmbaar ngeen, mais bari na si ñoo xam ne duñu seet, duñu déglu information, ay extrait rek la ñuy jot attaqué kooku. Ndeye Khady Ndiaye mi li mu wax ne mooy borom réew mi, pourtant li mu wax dëgg la, mais yéen fi Ndeye Khady Ndiaye naan réew mi maay borom, loolu kese ngeen jot ku ne di wax. Gis nga kii, Sénégal tolloon na ay moment yoo xam ne billaahi Nu ko bu fekkoon dafa nekk nit koo xam ne du nit ku baax, konoon ñu ngi ci guuta goog ba tey. Mais dafa génn jël dëgg taxaw ci, wax ne lii mooy dëgg ba àdduna ñëpp xam ko, mu daj lu ne ngir dëgg googu sax. Kon su taxawee ne moom mooy borom réew mi, wax na dëgg, ndax le président Ousmane Sonko moo wax ne ñu ànd ci dëgg. Président Diomaye, président de la République, ànd ak askanu Sénégal ci dëgg. Mais le fait que mu ne man maay borom réew mi, yéen xamu leen ban contexte la ko waxee. Commentaire yi boo déggee, boo duggee lu ne ngay dégg. Bu leen attaqué Ndeye Khady Ndiaye, bu àdduna neex ba ngeen ko attaqué. Gis nga kii, xam nga la lañ ko waroon def? Jël monument def ko ci, defal ko statue bu mag ci Sénégal, mu nekk royukaay ngir jigéen ñi, ñu xam ne lu àdduna métti métti ak luñ la mën a teg ci fitna, nekkal ci dëgg. Te Khady Ndiaye mi dund na lu ne, daj na lu ne. Projet bi, à part ñi nga xam ne dañoo génn àdduna ak le président Ousmane Sonko, projet bi kenn ëppal ko ci mérite. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañ leen di attaqué ak ñi nga xam ne dañoo war a mën a yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa xaw a kii, ñu koy teg seen der. Genre gii muy Ndeye Khady Ndiaye mi bokkul ci. Nañ ko xam, kii nañ ko fonk, def ko or. Cër bi ñu jox le président Ousmane Sonko, nañ ko ko jox ndax mérité na ko. Kon dañuy def attention bu baax te ñuy lire ay information, wara ñuy déglu ay information ba pare door a xool, war a nga door a wax. Loolu mooy dëgg. Jërë ngeen jëf.